Lamine bu ñu fi teewee aussi tamit, loolu moom kenn du laajte lan moo waral loolu, ndax li bis yee gën a diire gën a yàgg, xam nga di diire ay 6 mois, ay 5 mois, ay 4 mois maximum ba 3 mois. Chaque fois day ànd ak yow ci sa liggéey, xam nga bàyyi ay njabootam. Kon bisam bii nga xamante ni benn fan la, ñu ko ci ñaanal rek njabootam bi Yàlla dem ba dañ koy muur bis aussi, ñu koy ñaanal dem ba ko tuddee doom aussi tamit. Loolu tamit ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal Lamine moom soxnaam, Yàlla suñu borom gën leen a boole, di ko ñaan Yàlla may ko xolu muñ ndax nit ku baax la aussi.
Loo mën a wax si moom, lan moo la gën a neex si moom?
Ku bëgg avancement doomu aadama la. Lamine booy nekk ak moom, booy xaw a yaafu sax dana la xas pour nga gis sa bopp rek, uniquement rek nga yokk sa jom wala nga yokk sa courage aussi pour nga mën a defal sa bopp. Waaw, parce que moom dëgg Yàlla, boo dégloo ay waxam wala boo ñu waxtaan sax, da ngay xam ni carrément li mu lay yéene aussi yéene ko sa bopp.
Sa Thiès, sa diggante ak waa Guédiawaye keroog da ngay dagg sa lépp.
Sama xew bu mujj bi rek, ñoom ñëpp dañ maa ñëwal te defuñu man lu tax ñu ñëw sama xew. Nit nag nit rek la mën a doon, te nit nit ay garabam aussi, te ay frère lañu, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kon mënuñu ku ci nekk na nga xew la ñu bañ a ko xewal.
Question Bamba bi moom laa leen njëkk a posé. Bamba ne na lan nga doon xool ba Bombardier ci
Loolu moom pour man jaruñ ci waxaat, ndax wax nañ ci waxati ci. Waaw, ñu baal ma daal ci problème, nañ ko bàyyi ak moom Reug Reug ñoom ñooy bëri. Leen ñaanal combat bi aussi ñu yeggale ko ci jàmm.
Eumeu Sène, Tapha Tine.
Combat bi ñu bëggoon xaar, bis bi ñëw na, la 5 yaakaar naa ay waxtu si des. Boo gisee combat?
Am na ampleur, combat la boo xamante ni day bokk ci combat bi marqué histoire bu dul boo xamante ni kenn dootu ko fàtte mukk ba keroog ñu yokk. Damay ñaanal nag Yàlla suñu borom may Ama Baldé ndam, ndam bu set wicc ak ndam bu set wicc.
Ndel bu set ak ndam lu set.
Waaw.
Ndel bi comme ndel Modou Anta.
Ñu ndel, waaw, Modou Anta moom moo ma jaaxal. Modou Anta kañ la faral Ama Baldé?
Modou Anta faralu Ama de, dafa ndelu rek. Ndel.
Modou Anta musul ndelu.
Ndel yee daje rek.
Musul ndelu.
Coïncidence la rek, ndel yee daje rek. Modou Anta faralu kenn.
Woto ndel ne léegi-léegi naa 757 yoon.
Mais noonu la gisee ñoom ñaar seen forme après seen open press?
Nice, ah nice. Gis naa Modou Lo, Modou dafa woyof aussi. Gis naa déplacement bi gaaw na trop. Ama Baldé tamit aussi gis naa forme bi mu yor. Baax na trop, forme baax na dëgg Yàlla. Lu mu bëgg a def dina ko def.
Modou Lo oyof si diggante Ama Baldé, est-ce que arrangé na?
Waaw, loolu xam nga am na yoo xamante ni moom da nga koy bàyyi ak seen dirigeant. Xëy na moom loolu moo ko arrangé, moom la def. Ama Baldé tamit lu ko arrangé moom la def aussi.
Lan mën na am xeex?
Bëri door lay doon.
Mais xeex bi gars yi di yaakaar, xeex bi gars yi di yaakaar.
Xeex moom ci Modou Lo laa gën a foog. Moom laa gën a foog mu saxal xeex. Mais Ama Baldé moom ragal naa ni mën na xeex, mais du bëri la.
Ku la xam xam la ak Ama Baldé, sa frère sa est-ce que combat bi Sa Thiès ak Ama Baldé
Maa ko daanaka li mu wax lépp, waaye lépp luñ ci mën pour mu am ndam, wax dëgg Yàlla nañ ci sax nañ ko def. Wax dëgg Yàlla dañ koy yéene ndam. Su ma doon bëree man ak moom rek, wallaay lazim dama koy ñaan Yàlla mu may ko
Mais confiance bi muy dégagé ci diggante bi mu mbër mel ni Modou Lo, rek ay ndaanaan yu nekk, daan ay champion yu nekk, est-ce que Modou Lo laajul benn genre genre respect bi nga xamante ne da koy am ci diggante?
Non, manque de respect gëw ma ni dox na si seen diggante.
Non, confiance bi muy dégagé ci diggante bi.
Mais confiance mooy yokk. Tey nit bu lay supporter wala ñu am combat boo xamante ni surtout der bi mu toll, ah bu ko nit ñi di seen tamit aussi coow li ñoom ñoo koy bàyyi. Te Ama Baldé Yàlla moo ko mooñaale coow lamb. Heure bu jógee nit ñi dañuy jug. Modou Lo heure bu jógee nit ñi dañuy jug. Waxtaan bi dafa war a neex te kenn bañ a xam nga manque de respect sa morom. Te gis naa loolu lañ def ñoom ñaar.
Lamb ñu bëri jàpp ni lamb coow lay doon, maanaam côté supporter ba ñu nga xam ne am na amateur yoo xam bëgg nañ ñëw lamb te boo amee message bi ngay lancé par rapport ak loolu, rawatina ñaari camp yi seen ay supporters boo leen doon conseillé?
Conseil bi ma doon njëkk a jox man doon sama sago kii di promoteur bi. 10 combats laa dégg la.
10.
Sept la, sept sax du yoon.
Du yoon sept?
Non, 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 non.
Pour yow daa bëri?
Pour man dafa bëri.
Ndax lan?
Yow ban supporter moo fay ñëw di xaj Ama Ba, supporter Ama Baldé di ko xajal? Amul. Côté Modou Lo kan lay xajal? Dañu waxante dëgg, amul.
Moo jaaxal.
Mënoon naa jël trois combats ak benn combat spécial waa grand combat bi mi cinq combats. Da combat bi bu teelee jeex, pour man moo gën que mi guddee jeex. Sama xalaat bu gàtt nag. Promoteur bi nag moo war xaalisam di tëgg, moom la engagé.
Mais man wax dëgg Yàlla, bu doon sama sago, combat yi ci yëpp mun naa néew. Benn combat bi moo fi andi ñëpp.
Dëgg la, muy Modou Lo, Ama Baldé.
Képp nag.
Ñu teqale ko, ñi am jàmm.
Ñi ñam jàmm, Sénégal mën a féex. Combat boo xam ne cinq ay quoi 3 ans jàpp mooy loolu.
Bëgg naa ngi wax si parce que seen kaddu aussi dafay baax pour.
Waaw, loolu nag day basé wu ci ñaari camps yi, supporters yi ñu ñëw fair play. Comme Yàlla def na Pikine ñoom ñooy dalal waa Parcelles, xam nga, fair play bi aussi ci ñoom lañ koy njëkkee. Xam nga, ñu fair play rek, xam ne làmb mooy loolu, mais arbitre bi tamit na vigilant, bu mu yàq làmb ji. Waaw, damay bañ comme ni yenn saa yi si yenn saa yi mën nañoo.
VAR am na.
Waaw, VAR am na, d'accord. Dama ne def lu wóor moo gën li laam-laamee. Du dëgg? Voilà, arbitre dem nañ vigilant. VAR dong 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 am na fa, mais terewul làmb coow nga fa de.
Waaw, lamb moom.
Waaw, ba coow làmb dem coow moo.
Ci côté technique, ñoom ñaar, kan nga xalaat ne moo ëpp technique?
Modou Lo technique gën a, mais Ama Baldé bandi la moom, agresseur la moom, géem moom day géem ci làmb ji, moom bàyyiwul dara. Waaw, Ama dafa naqaree bëreel.
Dafa naqaree.
Dafa naqaree bëreel. Tey bu la neexee ñu bëri daay dégg seen analyse, Modou Lo moo dàq bëri, mais Ama Baldé képp ku mën a bëri bañ naan jaaxal na la Sénégal, moom bar bi sifflé mun na la daan facilement dem yoonam.
Loolu lan moo koy maye?
Parce que mooy moom xoolu jël bu rafet, xoolu sit bu rafet. Moom da dama dañ tàggalikoo lay bëri ak yow. Waaw, kooku li muy def du ci ragal, du ci tiit, waaw.
Bëri bu salte daal la yor daal, bu ma déggee.
Bëre mbalit dëgg la yor. Waaw, mbalit moom lu ne nga ci gis. Waaw, mbuus baag dàll baag.
Le fait que amateur yëpp bokk même question que ne mën nañoo tàqale ko ci cinq premières minutes, en tant que bërekat ñuy say adversaire, donte doo bëreeg Ama, d'accord nga si ak ñoom wala?
Ah, man góob ma sax mat 5 ans. Góob ma ko noonu. Ah, góob ma ko de, dëgg Yàlla. Xëy na nag peut-être Yàlla moo xam suba ku ci nekk li ngay andi, mais ku xam Ama Baldé, xam Modou Lo, jom ji ne ci Modou Lo, xam nga bu arbitre sifflé, xam nga ak li mu bëgg a def di ko defi, Ama Baldé ñëw tonneur la, xam nga. Ah, buñ gëm, ah, man gëm naa nañ daje moom, même bu dajul gëm naa nañ jiwaloo. Non, ma gëmuma mu ci xeex sax. Combat bi waaw, yéen mën ngeen a jàpp dafa jeex ni, ah, li muy sol dafa xat, fa ngeen bàyyi xel ci loolu seen yaram bi. Waaw, damay bañ nag mu sumeeku tax xama ngeen naan daa sekkee teg yooyu, waaw. Ah.
Est-ce que bëre bi méngoo na fausse garde, garde normale?
Non, ku ci nekk xam na ni dafa am ñaari pieds yoo xamante ni bu ñu taxawee pour bëre bi dafay yomb, mais am na ñoo xamante ni moom laa wax chaque fois, Modou Lo pied boo teg mën na ko, mais Ama Baldé game la.
Ah, day gamer la daal.
Mu gamer la moom.
Mais géej bëri bi aussi tamit amul lu mu koy handicapé si bisu.
Ñoom ñaar ñëpp a gëj a bëre. Bu leen ci diitaan benn benn at dong lañ ci rawante ñoom ñaar. Kon bu leen ne Ama Baldé, ñoom ñaar ñëpp a yem. Benn at dong la ko rawee. Kii 4 ans, kii 5 ans, n'est-ce pas?
Ama ngi jàkkaarloo yow, Modou ngi jàkkaarloo yow, lan nga leen di wax?
Ñu bëri ko ci jom, fulla ak fayda, te gëm naa ne loolu moo fay am. Waaw, sama kàddu gi mujj gi nag mooy ñaan Yàlla Ama Baldé Yàlla may ko ndam.
Waaw, am na adversaire le 12.
Waaw, le 12.
Eumeu Sène ak Tapha Tine.
Waaw, man foofu laa xaar incha Allah.
Da ngay xaar ñu tas ñi nga jël.
Ah, mais waaw, mooy yoon. Non, foofu laay xaar. Ñëw stade taxul nga bëre ak ñoom, ñàkk ñëw stade taxul nga bañ a bëre ak ñoom. Foofu daal laa xaar incha Allah rabbi.
Macha Allah.
Waaw, buñ tasee rek.
Ngay jël téléphone nag, gars yi ñu ngi koy kaas, journaliste yëpp ñoo ngi koy kaas. Lan moo waral Sa Thiès yow doo jël téléphone? Yow yaay kan?
Parce que dafa am journaliste yoo xam ne ay seytaane lañu.
Journaliste yi.
Waaw, ñu bëri ay seytaane lañu.
Mën nga identifier ñoom.
Liiru jaar xam na leen te wax na ma leen, ay seytaane lañu.
Ok, mais dernier kàddu ci mbër yi, ban message la ñu mën di joxe? Parce que dañu gis amoon na ci sa combat ak Reug Reug, combat bu jege see fii, tension bi ba ménage yeeg tëkku yeeg yooyu da ciy am. Nan lañ mën a def ba loolu dañ ci làmb? Parce que bari na diggante yu muy yàq avant làmb.
Nga jàpp ni ci yenn jotaay yooyu buñ ko génnee ci laam, laam dina neex.
Loolu yóbbu làmb ci.
Non, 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 non. Nit mën ngeen a tëkk, mën ngeen a waxante, xam nga, ça n'a rien à voir ñu dépassante, du dëgg. Mais xam nga tey ki tëgg làmbam ba làmb ji ne salaw te ñëwagul day tiit. Waaw, làmb dafa am coow, dafa am lu mu yelloo, dafa am loo xamante ni lii la baaxoo. Foofu lañ ko fekk mii neex, nañu fexe ba dolli ci ñu bañ koo wàññi. Xam nga du teye tamit respect, xam nga, ak kon ku ci ne xam yaay kan, xam nga ñu doxal ko. Parce que tamit promoteur bi tëgg làmb bëggul perte, mbër bi bëgg bëre, bëgg na daan te bëgg na taaral làmb ji, même bu amul mbooloo bëgg na ko, waaw.
Mais Modou Anta, bu ñu ñëwee ba dem te waxuñu si combat Lac de Guiers ak Siteu, dafa am leneen lu muy nuru. Lac de Guiers ak Siteu le 19, combat boobu, parce que Siteu jot ngeen laale te kii bëreeg moom sa frère la, muy Lac de Guiers 2.
Waaw, Yàlla ko la da nga faxas mu daan, loolu laa ko ñaanal.
Xale ba ngi jën waar di liggéey de.
Waaw, dama ne si Siteu mbër la, kenn du naataabale mbërëm.
Parce que bu doon mbër tey wala mu nekk benn genre mbër boo xam ne gëmul boppam, gaw ma ne tey dina bëri ak Lac de Guiers, du dëgg? Waaw, mais Lac de Guiers moom amul looy entraîné wala loo mën a mel nga ñëw mu jaaxal ko.
Mais bëri Siteu, dégg naa fi bëri coow.
Bëri ak Lac de Guiers a gën a métti, moo gën a compliqué.
Mais jot nga laal ak Siteu.
Siteu.
Dégg naa am na benn moment ba nga xam ne da nga bëggoon taxali koog Siteu rek pour mën a am jàmm.
Man du ma wax sama loolu waas na, mais dama ne bëri ak Lac de Guiers ci histoire làmb bokk na ci li gën a métti, gën a compliqué.
Mais dans ci combat yi, ban kaa la gën a mënee?
Siteu la gën a danger, nañu waxante dëgg. Du cadre Guédiawaye rek wala maa faral Lac de Guiers. Siteu nag am na ngëm-ngëmam, am nay mbokk, am nay saf bii ñëw, peut-être nañ ko waajal, dinañ ko wax yoon bi muy jaar. Waaye Lac de Guiers moo amul benn pax. Loolu dong mooy sama Pax ba moom mooy sama problème.
mën a bëtt daal.
Lac de Guiers moom naqaree Lac de Guiers moom mooy loolu rek, mi ngi noonu rek, nañ ko bàyyi Yàlla.
Pour ndox mën jaar amu fa. Bu sa waalo la.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam, ndam lu jël set wicc.
Kontaan naa si yow.
Waaw, bàyyi leen ma dem leen.